Jamono yàgg amoon na benn dëkk bu ñuy wax dëkku yeetal. Dëkku yeetal boobu nag nekkoon benn dëkk bu metti lool ci diggante kii di Seex ak Aysatu. Kii mi ngi tudd Seex. Seex nag nekkoon na góor gu baax, góor gu am yitte, góor gu jox cër nit ñi la, góor gu am xel ba pare mën a muñ. Waaye moom nag dafa nekkoon ci ay jafe-jafe yu metti, ndaxte moom ay famem dañoo néew doole. Moom nag famille bi mu juddoo nekkoon na famille bu pauvre, ñoom yoruñu woon dara. Moom nag bi muy nekk xale la kii di baayam daldi ñàkk bakkanam. Ginnaaw bi baayam daldi faatoo nag, kii di yaayu Seex moo uuf njaboot gi, fonk kii di Seex, bëgg ko lool. Moom mii di yaayu Seex nag nekkoon na jigéen gu mën a muñ, jigéen gu baax te bari sutura, jigéen gu jullite. Heure bu xëyee dina ñaanal kii di boroom këram, Yàlla jéggal ko, yërëm ko. Moom nag dafay liggéey bés bu nekk ngir wut lum suturaale ay doomam. Seex nag bi mu màggee tuuti, maanaam mi nga am 15 at, moom nag bi muy am 15 ans xamoon na ni dund gi du yomb ci côtéem. Mu gis li yaayam di sonn ngir moom. Benn bés kii di Seex daldi dem ci yaay ji, daldi koy wax: "Yaay, dama la bëgg a jàppale, ndaxte gis naa ni yaa ngi daj lu metti te sonn nga trop." Yaayam nekkoon nit ku yërëm Seex, nit ku ko bëgg lool, ba tax na bëggul dara di koy dal. Ci la ko waxee ni ko: "Seex, jàngal ba ci kanam, incha Allah lépp loo bëgg dinaa la ko toppatoowal, ndaxte jàng bi kat moo ëpp solo." Waaye nag kii di Seex xam na ni li ko yaay ji wax ngir defal ko rekk moo tax, ndaxte moom xam na ni jàng bi doyul ngir ut xaalis, ndaxte ñun suñu jàngub léegi dañ lay jàngal rekk ngir jàngal la. Duñ la jàngal nooy wutee xaalis, duñ la jàngal nooy gérer sa famille, dañ lay jàngal loo xam ne presque du la amal benn importance. Ndaxte moom xam na ni jot na ngir dimbali yaayam. Waaye nag moom bés bu nekk Seex dina teel a yeewu, sangu, xool yaay ji nu mu tëddee, yeewu nuyu ko, daldi teel a jël yoonam ngir dem sa école ba. Waaye moom nag école bi da ko boole woon ak liggéey di dem marché. Bëgg na ginnaawu yaayam loo xamante ni daf ko bëgg defal surprise. Waaye nag foofu sa marché ba sonnoon na fa trop. Yenn saa yi dafay sonn ba du mën a dox ndax tànk yu metti. Waaye moom du bàyyi, ndaxte moom xam na ni ñii di ay famem ñoo ko waral, surtout yaayam. Ba tax na ñi ci marché bi ñim doon liggéeyal xam nañ ni Seex kat nit ku baax la, nit ku jox waa marché bi cër. Ba looloo tax mu xaw faa am tuuti xel mu dal. Ba benn bés Seex daldi jóge école comme ni mu ko baaxoo di defee rek, daldi dem marché ngir liggéey. Ci la daldi gisee benn xale bu jigéen bu ñuy wax Aysatu. Aysatu nag dafa nekkoon jigéen goo xamante ni daf doon jaay ay fruits. Liggéey boobu nag nekkoon na liggéey bu metti ci Aysatu, ndaxte moom kat dafa mel ni li dal kii di Seex moo ko dal ci ay njabootam. Benn bés Aysatu dafa sonn lool, ndaxte marchandise yi muy jënd dañoo diis te moom day wër di ko jaay. Ba noonu la ko Seex daldi gisee, ñëw ci moom ngir jàppale ko. Seex daldi ñëw ba ci moom ni ko: "Soxna si, baal ma ma jàppale la, ndax xam naa ne kat lii nga yor dafa diis." Noonu Aysata daldi kontaan lool ci li ko Seex wax, ba pare daldi koy sant. Noonu Seex daldi koy laaj: "Noo tudd?" Mu daldi koy wax: "Man maa ngi tudd Aysatu." Seex daldi koy wax: "Sa tur bi neex na." Aysa daldi muuñ, daldi sëgg. Noonu Aysatu daldi koy laaj ni ko: "Yow tamit nan nga tudd?" Seex ni ko: "Man maa ngi tudd Seex." Ah, ñu continuer di dox di waxtaanaale, ba foofu la seen xaritoo commencé. Ginnaaw ay bés, ay semaine, ay weer, kii di Seex ak Aysatu dañuy waxtaan guddi ak bëccëg. Seex yenn saa mu dem seeti ko, kii di Aysatu yenn saa mu ñëw seeti Seex. Ñu nekkoon di dund dund gu bakkane, dund gu neex. Waaye nag kii di Seex li ko dal moo dal kii di Aysatu, ndaxte ñoom ñaar dund gi metti woon na seen côté lool. Waaye ñoom xam nañ ni bu ñu muñee rekk ndam dina ñëw. Noonu Aysatu daldi wax Seex ni ko: "Dund gi ñuy dund metti na torop, metti na lool te doy na waar, waaye incha Allah bu ñu muñee ndam dina ñëw." Noonu Seex daldi koy tontu ni ko: "Man gëm naa loolu.
Gëm naa ni bu ñu muñee rekk ndam insha Allah dina ñëw. Ndeysaan, mu nekkoon diggante bu neex. Ñoom ñaar ñi ngi doon dund mbëggeel gu neex. Ay jour jàll na, ay semaine jàll na, ay weer jàll na, ba ñu daldi dugg ci at mu bees. Jafe-jafe yi daldi commencé nag. Jaay bi commencé doxatul. Ni ñu daan jaayee jaayeetuñ ko. Affaire yi gën a metti, gën a tar seen côté. Seex nag mujj naa am jafe-jafe lool ci dundam. Ba yenn bés sax mënatul di jënd ay lekk ngir lu mu yóbbul yaayam. Kii di Aysatu itam dund gi jafe woon na ci côtéem lool moom tamit. Waaye nag teewul li muy metti metti lépp, ñoom ñaar ñi ngi ànd ak mbégte chaque jour ndax seen diggante bu neex. Di dundee yaakaar. Benn guddi Seex daldi toog, daldi xalaat ci ay projet loo xam ni dina ko jëmale kanam. Daldi wax ni dama war a defar benn liggéey bu bees, duma dem ci kenn di ko liggéeyal. Ba noonu la décidé suba teel li mu jotoon a yor ci as weccet, nga xamante ni avant marché bi di daanu yoroon na loolu ci weccet, mu daldi ci jënd ay fruits niki Aysatu ngir jaay ko ci ay mbedd, paa mu koy jaay ci marché, ndaxte seen marché boobu dafa daanu woon. Ba noonu la ko Aysatu daldi koy jàppale ci li mu bëggoon. Ñoom ñaar nag mujj nañ di liggéey guddi ak bëccëg. Gannaaw ay weer jàll na, liggéey bi daldi dox lool. Nit ñi bëggoon nañ li Seex di jaay ak Aysatu lool. Ba tax na Seex journée bi mën naa jënd ay fruits yu baree bari, te bu ko jaayee dina jar. Mu commencé dundam di changer ndànk-ndànk. Ba noonu la Seex daldi tijjee benn boutique ngir daldi fay def ay bagaasam. Waaye fekk na loolu nag chaque jour kii di Aysatu mi ngi nekk ci wetam di ko jàppale, di ko soutenir. Ba noonu lañ nekkee seen mbégte googu. Ñu commencé di réussir ci seen dund. Ay at jàll na, boutique bi mujjee nekk boutique bu mag ci dëkk bi mu nekkoon. Kii di Seex ak Aysatu daldi nekk ay nit ñu baax, nit ñu yaru. Seen dund daldi changer complètement. Ba noonu lañ jàppale seen njaboot yi, jàppale waale waa dëkk bi. Teguñu ci ay weer, kii di Seex ak Aysatu ñu daldi marié. Seex ànd ak mbégte ak contentement niki Aysatu. Ba noonu lañ mujjee nekk ay nit yu baax, nit ñu yaru, di dund dund gu bakkane. Noonu ñu teg ci ay at, kii di jabaru Seex te mooy Aysatu daldi am doom. Bi mu amee doom muy góor, Seex daldi koy tuddee papam. Mu nekkoon acte bu rafet. Léegi nag Seex mujj na yor ay boutique yu baree bari. Ba noonu la amee ñu koy liggéeyal. Kii di yaay Seex mujjee bég lool, kontaan ci doomam, di ko ñaanal fu mu toll. Ba noonu lañ mujjee formé famille bu am baat ci dëkk bi, famille bu jullite, famille bu baax, famille bu yaru. Benn bés ki di Seex daldi wax entourage am bi nga xamante ni moom la daan àndal. Mu daldi leen wax ni dund gi mën naa metti lool, mën naa tar, lu nekk mën na la seddal. Waaye nag boo muñee te gëm sa bopp, gëm ni Yàlla tegu la fi pour ngay seetaan, ba pare teg ci di liggéey, foo jaar dangay am ndam. Kii di Aysatu tamit daldi koy feelu ci wet gi, daldi wax ni mbëggeel ak muñ gisuma lu ko gën a am solo ci dund. Ndaxte ñoom seen dund dafay wane ni ku muñ te liggéey Yàlla dina la jàppale. Ba tax na mujj nañoo nekk famille bi gën. Ndeysaan, mu nekkoon histoire bu am solo, histoire bu bari ay jàngat. Di leen wax rek, bu fekkee ne abonné goo leen, ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné te koy partager seen xarit yi, te xam ni seen bii de créé wuñ ko ludul di fi jàngale ay histoire yu am solo, histoire yoo xam ni boo ko dégloo di nga ci gis ay njariñ, te boo ko appliqué di nga ci gis ay njariñ. Encore une fois rek, bu leen fàtte di abonné, boo leen ko mënee di ko partager seen xarit yi, di ko estati, foo leen ko mën a partager rek ba mu law dina ci am solo. Ndaxte dañ ni addaalu ala naasi ka faa'ilihi, kii def lu baax ak ki koy partager ñooyam. Kon nag fii lañuy yemale histoire bu tey bi, leen jox dig daje ci beneen histoire lu yàggatul dara insha Allah. Jërë ngeen jëf.